Waaw, sunu ñetteelu pàcc bi tudd développement de l'économie locale, maanaam fexe ba yokk ful li nga xam ni mooy koom bi nga xam ni Mbuur ko moom. Su ma nee koomu Mbuur nag, waxuma koomu Thiès wala koomu Dakar. Économie locale mooy li nga xam ni si gafaga Mbuur la. Loolu nag dañoo gis ne bi si njëkk mooy li ñu tuddee la mobilité urbaine. Ñu fexe ba dem beeg dikku nit ñi du am benn problème, dem beeg dikk boo xam te ne ni waa Mbuur bu jóg ci temps bu gàtt di nga mën a dem fi ngay dem te doo am problème mu dem jumtukaay, doo am problème mu tali boo jaar. Foofu nag li ñuy njëkk rek mooy fexe ba réaménager, désencombrer, verdir et assainir la gare routière, maanaam fexe ba li ñu tuddee gare routière yi mooy garage yi oto yi, fexe mu nekk ay garage yu mucc ayib. Dinañ tamit fexe ba defar ay tali yu baax. Tali yi nga xam ne dañ fay nekkoon tamit baaxuñu, ñu fexe ba defaraat ko. Xam nga ñi miin Grand Mbour, tali bi jëm hôpital, ku ko xool xam ni boo fa jaaree des fois ak koo xam te ni yaramam dafa sutante, di nga gis ni boobu tali baaxul pour malade bu fay jaar. Dinañ fexe tali bu mel noonu ak yeneen tali yi, dinañ fexe defar ko ba mu bees, mais tamit gën a yokk tali yi ba nga xam ni ki dëkk Liberté 2, dëkk Sanc wala Espagne, kuy murit pour nga dugg biir Mbour, loolu du am, parce que Mbour nañ bokk naam, waaye nga dugg fi ñu tuddee le centre ville du jafe ci yow. Fexe tamit bi nga xamante dinañ améliorer la mobilité en dotant la commune de véhicules supplémentaires. Fexe ba tamit dem beeg dikk du ay tànk kese, mais ay oto yu leen yóbbu la. Fexe ba oto yi gën a bari, car yi, transport yi gën a bari, ba nga xam ne ku ci nekk mën nga di nga dugg ci car ci na mu waree, nga voyager en toute tranquillité. Ci toujours ci wàllu koom bi nga xam ne Mbuur ak moom boppam, gannaaw ba ñu waxee dem beeg dikk bi ak la sa aju yépp, dañuy wax ci wàllum napp gi. Ku xam Mbuur xam ni Sénégal sax laay wax, napp gi am nay jamono moom moo nekkoon secteur bi nga xam ne moo ko jox lu mu koy ëpp koom. Mais boo xoolee Mbuur nag, napp gi moo nekk secteur bi nga xam ni fa lay jëlee koomam ci wàllum quai de pêche bi ak la ko wër, marché bi ko wër. Mais boo xoolee daanaka dafa nekk secteur boo xam dafa nekk en crise. Napp gi, surtout pêche artisanale bi, moo li amuñu jàppale. Gis ngeen tey jii immigration clandestine bi, li tax mool yi gën cee fës, c'est parce que géej gi dundalatul mool bi. Loolu nag dinañ fexe ba pour mu gën a jëm kanam, moderniser les systèmes et moyens de production des acteurs de la pêche, fexe ba ñi siy yëngatu fexe ba gis seen bopp ci napp gi. Loolu tamit naam état am na lu mag lu mu ci war a jouer, waaye tamit si commune bi dinañ fexe ba équipe bi boo leen ñu wóoloo, ñu fexe ba mool yi gën a gis seen bopp, parce que bari na fu ñu leen mën a taxawu. Bari na tamit lu ñu mën a def lu mel ni aménager des chambres froides, maanaam mool gi nga xam ne dañuy ñëw di indi produit te amuñu fenn fu ñu ko def, wala chambre froide yi fi jot a nekk déjà doyul, ñu fexe ba chambre froide yi gën a multiplier wu, ba nga xam ne ku am sa produit tey bëgg kaa jaay, gannaaw suba bu la neexee da ngay dem dénkaane ko rek, gannaaw suba ba am heure bu la neex nga jaay sa produit. Dans ce cas du kenn du ko lay mën a def chantage wala di la jéem a forcer pour nga jaay si prix boo xam te nii du prix bu la neex. Ci loolu tamit dinañ fexe ba ñu accompagner les femmes transformatrices pour leur participation aux foires nationales et internationales. Jigéen ñi nga xam ni dañuy yëngatu ci maanaam soppi produit yi, maanaam di transformer produit yi pour gën kaa mën a dugal ci seen koom, dinañ fexe ñooñu ñu accompagner leen pour ñu gën a gis seen bopp ci mbir mi. Dinañ créer tamit des centres d'incubation et de formation dans les filières de la transformation de produits, maanaam créer ay école wala ay centres yoo xam dina gën a former, dina gën a accompagner, dina gën a initier nit ñi ci wàllum produit yi nga xam ne dañuy transformer ba ñu gën a mën a gis seen bopp. Parce que nit ñu bari dañoo jàpp ni boo génnul école rek wala génn amoo ay diplôme rek, mënoo bokk si ñuy former, alors que formation en réalité n'a absolument rien à voir avec les diplômes. Moo tax képp kuy yëngatu rek, dinañ fexe sa la nga yëngatu rek, nga yëngatu ko si anam boo xam te ne nii di nga mën a jariñ askan bi, jariñ sa bopp, jariñ say nawle. Accompagner également les pêcheurs pour leur assurance matériel en mer. Bari na fi ay mool yoo xam te nii daanaka booy xool amuñu benn assurance, dañuy xëy rek. Man li may tuddee mool, mool dëgg sax mooy nit koo xam te nii rek dafa nekk ci ngëm, da ngay xëy uti. Des fois da nga naan dinaa am wala du ma am. Des fois sa matériel am loraange yu ko bett wala ay loo xam te ni ay ndogal Yàlla sunu borom la, ba nga xam ne tey jii daanaka bu dalee sa kaw bett la rek, doo am leneen lu la mën a assurer nga mën a jugaat ci jug bu gaaw. Loolu dinañ fexe ba nga xam ni ñu mën a assurer seen alal, fexe ba nga xamante ni tey jii bu leen loraange toppee dinañ mën a topp assurance, fexe ba ñu jógaat, ba nga xamante ni ni muy dalee ñeneen si yeneen secteurs yi, ñoom dinañ ko mën a gis seen bopp pour Pour seen métier nekk métier boo xam ne métier bu sûr la, métier bu sécurisé la, ba nga xam ne ëllëg bu ñu bëggee ku leen ci uti, dina leen ci uti, parce que autorités yi, gannaaw ñu ngi jël l'impôt si ñoom, kon ñoom tamit war nañ leen mën a taxaw à travers cet impôt, ñu taxaw leen ba ñu gis seen bopp ci mbir mi. Dinañ fexe tamit créer la faire la promotion de la création des industries et de transformation de produits halieutiques. Ku xam géej gi xam ne bari na ay jën yu fay génne. Daanaka nit ñi dañuy yaakaar ne jën yi amul solo loolu, alors que jën yépp am solo. Yàlla nee naa li mu bind ci biir géej, daanaka booy xool lépp a set. Bari na géej lu fay dund daanaka xaraamul, day dagan ci doomu aadama. Jaanu géej sax jullit mën na ko lekk, te pourtant am na jaan beneen bu muy doon ñu ko lekk. Li ñu tuddee gaynde géej sax dañ koy lekk, parce que jën la, ak yeneen xeetu espèces yoo xamante ni nii ñu ngi ci biir géej. Des fois nit ki dina ko jàpp sax, yaakaar ne amul solo, sànni ko, te alors que bu ko teeralee xaj na mën na am solo ci askan wi. Dinañ fexe ba lépp luy génnee ci géej rek, bu duggee ci askan wi, askan wi dañ ko mën a transformer, mën kaa jariñoo. Ci loolu tamit dinañ développer li ñu tuddee filière agricole yi, parce que Mbour ko xam ne amatul espace, waaye bari na ci façon boo xam te nii mën ngeen créer, mën lañ cee dimbali waa Mbour pour ñu mën a bay, même bu fekkee ni sax suuf su bari amatu fi, parce que suuf yi daanaka nit ñi dëkkuwaay lañ ko def, parce que tamit ni population bi màggee, nit ñi dëkkuwaay nañ gën a dal. Ci kaw loolu tamit dinañ aménager une zone spécifique à l'horticulture munie de chambre froide. Maanaam am na xëy na xeetu bay yoo xam te nii ci wàllu légume, ci wàllu yeneen ak yeneen, ñu fexe ba nekk loo xamante ni dañ leen ni non seulement fenn barab la boo xam loolu rek lañ fay bayee pour mu mën a delluwaat ci askan wi. Nga xam ni baykat yi nga xam ne dañoo ne ci biir Mbuur te gisatuñ seen bopp ci bay, ñu fexe ba am ay zones yu spécifiques yoo xam ne loolu lañ fay noonu lañ fay taxawal. Promouvoir le micro-jardinage par la formation et la sensibilisation des Mbourois. Ku xam micro-jardinage, maanaam nit ñi léegi bari na seen kër yi sax ay ëtt yoo xam am nañ ko, dañuy gis ni féexlukaay la rek, pourtant mën nañu faa def loo xam ne lu ci bari mën naa dundal njaboot gi. Loolu nag day fekk nag nga am volonté bi wala gis ay autorités yoo xam dinañ ci accompagner, former la ci ba nga xam noo ciy taxawee. Ci kaw loolu tamit dinañ créer des centres de formation en entrepreneuriat agricole, production, transformation et commercialisation. Maanaam dinañ fexe créer nga xam ñi nga xam képp ku yëngatu ci bay te am ay produits, des fois muy bañ a yàqu ci ay loxoom, ñu fexe ba créer ay centres yoo xam dinañ la jàngalee ni ñu koy defaree, jàngale tamit ni ñu koy conserver, mais jàngale également ni ñu koy jaayee mu duggaat ci askan wi. Ci loolu tamit bu weesoo, dinañ di redynamiser le tourisme. Ku xam tourisme bi, maanaam xam nga dañuy wax ne vendre la destination du Sénégal, mais Mbour tamit daan nañ vendre destination ba nga xam ne Mbour moo nekkoon la capitale touristique. Mais boo gisee ak li fi jot a jaar, gis ngeen ni Mbour daal am na ay problème ci wàllu tourisme, ba hôtel yi bari dee nañ. Tourisme intégré sax bi ñu yaakaaroon ni daan na am doole fii, ba nga xam ne dañuy ñemee dëkkuwaay bi, di mën a dugg ci biir quartier yi, di def seen i découverte, boo xoolee dafa wàññeeku. Mais li ci am solo rek mooy ñun ñëpp bu ñu joxantee loxo, incha Allahu dinañ fexe ba loolu gën a am solo. Di préserver, renforcer les événements culturels, parce que événement culturel dafa bokk ci li attiré ñi nga xam ne ñooy ñëw dugg biir Mbour pour xool lan moo fa am. Te ci événement yooyu noonu, gis ngeen ni comme lu mel ni Kankourang day fexe ba ay gan yu bari di fi ñëw. Kon dooleel Kankourang, dooleel culture Mbour la, mais également dooleel tourisme bu Mbour la, parce que ay gan dañuy ñëw di jéem a xool lan moo xew Mbour. Boo xoolee septembre bu nekk, Mbour mooy nekk la capitale de la culture, surtout la culture mandeng. Kon loolu taxawaay bu am solo, te li muy dugal ci gafaga Mbour nekk na loo xam te ni nii kenn mënu kaa xayma ndax bari. Kon bari googu dafa war a mën a dellu ci Mbour. Élaborer également un plan marketing territorial pour mieux vendre la destination Mbour, maanaam fexe ànd ak waa Mbour, ñu xool nu ñuy tëralee ay pexe ak ay mënin pour Mbour dëkk boo nekk dëkk bu ñuy gën a sagoo, pour képp ku dëkk Mbour rek day yàkkamti ñëw Mbour. Intégrer tamit ay dans nos outils de gestion un répertoire actualisé des sites et réceptifs touristiques pour un meilleur suivi du secteur. Maanaam ñu fexe ba am ay jumtukaay yoo xam ne moo ñuy permettre ñu mën a xayma secteur tourisme, naka lañ koy gën a mën a jëmalee kanam. Renforcer la capacité des acteurs par des séminaires, maanaam képp ku ci yëngatu rek, ñu fexe ba nga gën a gis sa bopp ci métier bi, gën a mën a préparer sa ëllëg ci métier bi. Éclairer tamit li nga xam ne tamit bokk na ci li gën a attirer gan yi, maanaam Mbuur ko xam plage am, booru géejam, xam ne booru géej ku dal la. Bari na ñuy jóge si yeneen dëkk yi fu mel ni Thiès di ñëw ba Mbuur, di ànd ak waa Mbuur, di ut mbégte ci booru géej. Mais dinañ fexe ba giiri booru géej yooyu nga xam ne ñu tuddee plage yi nekk ay plage yoo xam te ne ay plage yu mucc ayib la, ay plage yoo xam te ni ku fa ñëw daal, li nga fa séntu ci bànneex di nga ko am, ci wàllum cet, ci wàllum kaaraange ak ci wàllum sécurité, parce que tamit il faut que plage yi nekk plage yoo xam ne dañ ko mën a utal kaaraange. Xale yi fay sangu, bu ñu fay sangu duñ am lim, am na limite yi ñuy yem.
Mais toujours am na ñu leen di assister, ñoo xam te ni dinañ fexe ba seen sangu du leen utul, du leen jul loraange. Ci loolu tamit dinañ mettre en place des points d'eau, blocs sanitaires dans les plages réservées à la baignade. Fu mel ni géej gi ñuy sangu, des fois géej gi yëngu, dinañ fexe ba aménager ay bloc wala ay points d'eau yoo xam ne nit ñi dinañ mën a sangu, seral seen yaram bu fekkee période tàngoor la, ba nga xam ne duñu am benn problème pour mën a bégal seen bopp, seral seen yaram ak génn féexlu bu fekkee géej gi dafa sàmbaraax wala géej gi yëngatu, ba nga xam ne duñu jógee géej gi. Dañ jéem internationaliser et multiplier davantage les événements attractifs de Mbour, maanaam lu mel ni ay yenn festival yi nga xam ne day bëri Mbour, Kankourang, foire, Fescum, yooyu yëpp dinañ fexe ba yooyu gën leen jox ay jumtukaay pour mu gën a jaay xar kanamu Mbour. Boo duggee nag ci wàllum artisanat, maanaam ñi nga xam dañuy liggéey loo xam ne liggéey loxo la, bokkul ak liggéey industrie, gis nañu artisanat lu am doole, parce que ñi ciy yëngatu tamit ci biir Mbour, daanaka booy xool dañoo am solo, am bari, daanaka métier yëpp métier artisanaux la. Loolu tamit dinañ fexe tamit di leen gën a capacité, maanaam di leen gën a jox ay jumtukaay pour ñoom ñëpp ñu gën a gis seen bopp ci seen métier. Ku ci nekk fa nga yëngatu rek, même bu fekkee ni sax da ngaa jàpp ne amul solo, dinañ ko am solo ba nga xam ne fi ngay métier, fi ngay yëngatu moo lay muccal, mooy également mooy muccal dëkk bi. Ci loolu tamit dinañ leen accompagner en équipement par le financement collaboratif et le partenariat, maanaam fexe ba créer loo xamante ni nii ab xaalis la wala ànd ak ay partenaires yoo xamante ni dañoo indi seen koom pour accompagner ñooñu. Ku soxla dara rek, ñu jàppale la, comme ça nga xool ni koy waxtaanee ba fay ko. Ci kaw loolu tamit dinañ leen gën a mën a impliqué, ñu gën a dugg ci wàllum foire artisanale, maanaam képp li nga defar di nga mën a ñëw exposer ko te doo am benn complexe pour jaay ko. Xam nga bëri na fi ay produits yu du jëlee bitim réew di ñëw di concurrencer suñu économie locale ba rey leen. Loolu tamit dinañ fexe ba artisans yi fexe ba seen produit yi nga xam ni moom mooy yi ñuy jox askan wi nekk ay produits yu compétitif, mais tamit ay produits yoo xam te ne di naan consommation locale bi dina fekk lu ñuy fas. Ci kaw loolu tamit dañuy inviter les artisans nag à labelliser le savoir-faire Mbour waa, maanaam bépp artisan bu yëngatu ci biir Mbour rek, dinañ fexe ba xam-xamam ak savoir-faire am nekk loo xam ne waa Mbour dinañ ko gis. Ci kaw loolu tamit dinañ allouer un quota aux artisans dans nos programmes d'alphabétisation, fexe ba képp ku jàpp ni jàngul, maanaam yeneen xeetu jàng yi, alphabétisation. Xam nga alphabétisation du tubaab rek, maanaam bari na ci ay langues yoo xam te ne dañ leen see war a mën a initier ba nga xam ko. Képp ku gis sa bopp ci mbir mi rek, dinañ ñëw ñu accompagner la avec une équipe dynamique, ñu taxaw la. Initier tamit un programme visant la formation de jeunes et de femmes vulnérables pour les maîtres artisans qui en retour peuvent être accompagnés en équipement. Fexe ba ñoom ñëpp ñu pousse leen ñu gën a def ay anam ak ay mënin yoo xam te ni seen taxawaay dina gën a mucc ayib. Pro def nag promotion de l'économie circulaire en accompagnant les métiers de recyclage, maanaam bari na si ñoo xamante ni daanaka si li ñuy yëngatu, keneen mën na ci jox keneen mu yëngatu ci, keneen jox keneen, ba nga xam ni produit bi dina jaar ci ay loxo yu bari. Ci loxo yooyu nag bu nekk produit fini, ñu fexe ba lu ñu war a liggéey loo xam te ni produit fini la, avant mu nekk produit fini dina jaar ci ay loxo yu bari ba nga xam ne économie bi ñëpp a si gis seen bopp, mu bañ a nekk benn produit boo xam kenn rek mooy toog liggéey ko, alors que 10 nit mënoon nañ ci dugal seen loxo, mbir mi sotti, comme ni mu amee si dëkk yu mel ni ay Allemagne. Loolu nag buñ ci jógee nag, si la ñuy ñëw sunu ñeenteelu poñ bi nga xam ni ñu ngi koy tuddee accès aux services sociaux de base.